Yaqub ma ngi ca fa mu wéetal Yàlla. Yow sama Yàlla, sa mbaax mat na.
سماؤك ملأ بالغيوم، لكنهما عينا عبدك يعقوب اللتان تمطران.
Sa ñaari bët yi day jaam bi du gis, du gëm.
رحيل تترقب قدوم هذا الوليد منذ 11 عاما،
Raxiil a ngi toog 11 at di xaar doom ju juddu.
11 عاما وهي تسمع من أهل فدان الكلام الجارح والمؤذي.
11 at waa dëkk bépp ñi ngay wax wax ju ñaaw ci moom, wax ju metti ci xol.
لطالما ندوها بي عاقر وقالوا إنها لا تنجب ولا تلد.
Tudde nañ ko ne ku jormbel la. Nee nañ du am mukk doom, mënta am doom. Loolu Yàlla àgg na ci sama xol, metti na ci xol Yàlla. Ma nga ca boor bi mu wéet.
اعذرني أيها الكاهن الكبير، فقد حلمت الليلة بأشياء عن يعقوب وآله، أشياء كثيرة.
Ah, kële tamit gis nga ko, ma ngay ñaan moom tamit. Waxoon nañ la mi ngi ñaan, ku nekk yaa ngi ñaan. Maa ngi ñaan yow Yàlla ji, mbir yu bari am na ci Yaqub ak njabootam.
دعني بمفردي.
Bàyyi ma rek, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, ma wéet ak sama Yàlla ji ñaan ko. Moom li muy ñaan mooy Yaqub soxnaam sa Raxiil dee ak doom ji.
فلتصب الآلهة لعناتها على يعقوب وآله أجمعين.
Moom day maa ngi ñaan nga wàcce sa musiba ca Yaqub ak njabootam.
كفر يعقوب لن يمر مرور الكرام، بل سيجازى على أراجيفه.
Yaqub wër mbiram ak weddem warta demee noonu de. Li muy def fay ko ko.
يا عشتار الكبيرة، صبي نيران غضبك على يعقوب وأهل بيته.
Yow Astar mu mag mi, sottil sa mberum mbugal ci Yaqub ak waa këram yépp, sotti leen safaras mbugal. Cey xërëm ja de lay ñaan.
راحيل لابد من أن تهلك هذه الليلة بالذات مع مولودها.
Raxiil daa war a dee de. Ci guddi gi daa war a dee mook doomam jim ëmb de. Ah, safara sa def na benn.
أنا راض بقضائك يا رب في زوج رحيل وفي مولود الجديد، لكنني أخشى أن يكون موتهما مبعث سرور لأرباب المعابد والعبدة الأصنام.
Yaa rabbi, maa ngi lay wàcce sa, maa ngi lay ñaan nga wàcce sa yërmande sama njaboot. Bu deewee day soxna si ñiy jaamu xërëm yi danañ kontaan.
أخاف أن يذهب أدراج الرياح ما تكبدته طوال أعوام في مقارعة الشرك وعبادة الأوثان.
Cey ña nga cay sax ay at di jaamu xërëm yi rek. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan,
اللهم رد إلي زوجي وولدي، فنجاتهما ستوقظ أهل حران من سبات الغفلة وتكسر هيبة معبد عشتار، فتنتصر بذلك عقيدة التوحيد على الشرك والوثنية.
maa ngi lay ñaan nga delloo ma sama soxna ak sama doom. Bu ko defee bu ñu muccee rek dana tax ñu jaamu la, ñépp génn ci jaamu xërëm, jaamu la yow Yàlla.
يا الله،
Yow Yàlla,
يا أرحم الراحمين،
yow mi yër dàq yërëm ñépp, Yàlla, Yàlla nag ma yërëm way, dimbali ma yow suñ boroom.
أعني عني.
Allahu akbar. Ndeysaan ñépp nga sa géem. Gis ngeen Raxiil a ngi noonu ba tey dafa xamatul fu mu nekk. Rewlekat ya ña nga tiim, ñëpp a ngay ñaan. Bu doon sunu jamono ji ne ma ne Yàlla tef yaa ngay dal, mocckat yaa ngay mocc, waaye day góor ga mag ci xalwa ga it moom di ñaan boroomam. Ndeysaan gis ngeen ca àll ba mu wéet ak boroomam, kenn wéttalew ko, ma ngay ñaan. Ndeysaan ñu xool ñaan nga fa muy mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moon bët yu jooy ngir toroxlu ci Yàlla, bët yooyu safara du ko laal. Xam ngeen yonent Yàlla Yaqub ndeysaan xol ba sori na. La ko metti mooy li ñuy wax ni xërëm yee ko jàpp ak njabootam. Ah, xool leen mbokk yi, am na lumière buy commencé signaler de, leer gaa ngay ñëw. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala alamati istijaba. Ah, leer ga ñëw na. Allahu akbar, istijaba ma ngoog. Yàlla day mel na ma ngay nangu de. Ah, lumière boobu ñëw na, dinañu fàttali jaar-jaar yi si yonent Yàlla Muusa. Ndeysaan tal na loxo ya boromam, bàkkat ko, kañaat ko, gaaral ko soxlaam. Jullit noonu lay def mbokk yi. Waaye ñu mbokk yi ñu xool Raxiil a ngi noonu, xool leer ga jóge na ci àll ba, départ ñëw dugg ci néeg bi. Subhanallah mbokk yi, leer ga jóge na ci àll ba, départ na ñëw dugg ci soxna si. Allahu akbar. Yàlla na Yàlla may ijaaba.
ما هذا النور الساطع في ظلامنا؟
Leer gi jolli gi lan la? Leer gu jolli gi lan la? Allahu akbar. Lii màndargay ñaan gu nangu la, Yàlla ñu ko Yàlla may. Mbokk yi, nañu lewal suñ lekk, lewal suñ naan, lewal suñuy solu, ndax ñu am ijaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dul lekk lu dagan, doo sol lu dagan, doo dunde lu dagan, doo ñaan ñaan gu nangu. Ah, nañu bàyyi xel loolu. Gis ngeen day lumière bi ñëw na. Ah, gis ngeen ni mu tàmpee ci ndaw si ni mu leere. Allahu akbar. Ah, ximbiliku na. Allahu akbar. Moom sax leer ga fa mu jógee jaaxal na ko.
استعادت رحيل وعيها.
Ah, xel ma dellusiwaat na, ximbaliku na. Subhanaka ya rabbi ma akramak, subhanaka ma altafak ya latif. Allahu akbar.
ها قد بدأنا من جديد.
Ah, tàmbaliwaat na nag,
رحيل، رحيل،
tàmbaliwaat na de, matu ba tàmbaliwaat na. Ah, ñëpp sëngem nañ, waaye daal ñëpp leer gi moom ñëpp ko gisandoo, ñi ci biir ak ñi ci biti. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi ka mishkaat fiha misbah.
هل حقا أن السماء ستمطر؟
Asamaan si dina taw.
أقالوا أن السماء ستبكي على ما نزل برحيل.
Daa mel ni day bëgg a taw, daa mel ni day asamaan saa ngi yëngatu de.
هذه علامات غضب الآلهة.
Lii màndargay merum Yàlla yi la.
لابد من أن تطفأ نيران غضب الآلهة.
Kon Yàlla yi faaw seen safaras muñ mer fay.
سوف يجازى
Yaqub danañ ko fay ak njabootam yépp, danañ leen alak.
يا عشتار الكبيرة، دونك ناموس الآلهة فدافعي عنها.
Yow Astar mu mag mi. Yow kon aaral sa Yàlla yi ndax ñi ngi dal seen kaw.
صبي نيران غضبك على آل يعقوب ذي الأراجيل.
Sottil merum safara ci seen kaw rek. Cëy, Yaqub dem na ba ñëw moom, waaye daa mel ne am na ñuy dégg de. Allahu akbar, allahu akbar. Sumia sawt, ma hada sawt? Allahu akbar, ka anna al bishara atat. Wallaay ndeysaan. Ah, lu xew? Baadu xale bi dafa dellu, baadu yaay ji dafa dee, baadu xale bi dafa juddu dee, baadu xale bi dafa ah. Mbégte nag yëngal na booba, wane ni gis nga góor gi bég na, bàkkaat na Yàlla. Jërëjëf Yàlla, bàkk naa la, kañ naa la, sant naa la, yow suñ boroom, yow mi muccal sama soxna. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla tif moo gën a gaaw de, moo gën a gaaw dem ci xàmb yi de.
إذا طفل يعقوب قد ولد سالما.
Ah, loolu doomu Yaqub yi. Ah, soxna si mucc na kon ci jàmm ak salaam.
لعلها لعنات وسحر
Ah, est-ce que Astar rëbb ko? Est-ce que du njabaru Esther ga, njabar ga? Mbokk yi, xool leen, déglu leen foofu rek.
أري أهل فدان طرفا من قوتك الجبارة وشيئا من سحر إستر.
Wanal wanal waa Faddaan sa doole ak lenn ci njabaruk Esther gi.
يا عشتار الكبيرة، أدخل السرور إلى قلوبنا.
Yow Astar mu mag mi, dugalal mbégte ci suñu xol yi.
أري أولئك الذين يحبونك مبلغ عجز إله يعقوب وضعفه.
Ñi la bëgg, wan leen sa bopp. Wan leen. Ah, safara sa nag boo moytu. Allahu akbar, moom moo far tàkk. Gis ngeen day ba mu tuddee Yaqub rek, yonent Yàlla boobu ni ko ñu ngi lay ñaan nga rëbb ko yow Yàlla ji, sotti safara si, far safara si sotti dal ci kawam. Waaw, yéene néeg la boroom a cay fanaan, ma ngay daw di wër. Wala tanfauha shafaatu shafiin. Allahu akbar, mbëkk na miir ba. Lan tanfaaha shafaatu shafiin. Allahu akbar. Tey day benn intervention du ko jariñ, ndax dafa weddi Yàlla, di jaamu xërëm, di jaamu safara, di dal ci kaw nitu Yàlla. Gis nga fa muy mujj. Kon ku doon yëngatu ci njibar, dawal génn ca gaaw. Ku doon yëngatu ci njibar, dawal génn ca. Boo jàkkaarloog nitu Yàlla rek, musiba dal sa kaw. Yàlla ci Yàlla musal. Leçon boobu rek ngeen ci tiire. Waaye góor ga génn na de. Allahu akbar, dugg si na nag ca néeg ba. Bokk yi, déglu leen fii bu baax.
السلام على
Yàlla na Yàlla wàcce jàmm ci yonent bi Yàlla bi.
بل سلام الله
Yàlla na Yàlla wàcce jàmm ci yéen. Ndeysaan.
أبارك لك
Ñu ngi lay ndokkeel ci sa doom ji barkeel ji. Yàlla na ko Yàlla barkeel sa doom ji. Ñaan gaangoog nag. Barakallahu laka fil mawlud wa shakarta alwahib wa ruziqta birra wa balaga ashudda. Ñaan gaangoog, jël leen ko de. Yonent bi salaa sallam nee na ku am doom loolu koy ñaanal.
أحمد الله تعالى على ألطافه.
Maa ngi ñaan, maa ngi sant Yàlla ci yërmandeem.
وأسأله أن يحيطك يا ولدي بالخير والبركة.
Mu def la ngay ko barkeel, yow sama doom.
انتظرناك 10
10 at ak ñi ngi lay xaar, am juddu woo 11 at.
فعلى ما هذا التأخير؟
Ndeysaan.
ألن تسأل
Waaye lu tax laajoo ndax góor la wala jigéen? Lu tax laajoo?
أوليس يوسف اسما
Waaw, Yuusuf moom moo wax leen, laaj leen ndax turu góor la wala jigéen.
وكيف علمت؟
Noo xamee loolu?
من
Kan moo la wax ni xale bi góor la?
أخبرني بذلك من بشرني بقدومه قبل ساعة.
Ki ma ko xamal daal mooy ki ma bégal ni doom ji dina judd fii ak waxtu. Ginnaaw waxtu rek lañ ma bégal ni doom ji dina judd, ca góor lay doon. Kon maarifa la, waaye tamit ilham la. Allahu akbar, doon it waxyu.
وهذا المطر من
Baa xam ngeen ni ndaw bi, taw bi di wàcc ci barkeb do juddug sama doom ji la.
أهلا.
Ñu ngi lay dalal yow saa doom. Allahu akbar. Bishaara ilahiya, bishaara ilahiya lañ koy tuddee doom ji judd. Ah.
رحيل ومولودها بخير
Ah, Raxiil ak doomam ji day ci xéewal lañ nekk de. Waa, xoolal taw bi, xoolal taw bi wàcc.
اليباس والقحط عن فدان.
لماذا نتغافل عن أن المطر شرع في الهطول
Léegi lan moo tax ñuy sàggan ni ndox mi daa wàcc ànd ak juddu xale bi? Waruñu koo sàggane de. Kooku nañ ci def jàngat, nañ ci def jàngat, ndax taw bi gëj nañ koo am. Doom ji judd rek taw bi wàcc, kooku ñaari barke la. Allahu akbar.
تقصدين أن سوءا لم يمس رحيل ووليدها؟
أجل، إنه مولود ميمون
Kon da ngaa ragal ni tus kare ñeel ne leen ñoom daf leen a dala. Mun ko déedéet, lii de ab barke la. Nga naan lan?
Jàmm ak salaam, ndax taw bi jógewul ci Esther njibarkat yi de, ci Yàlla.
لقد أمطر.
Ay waay, ndox mi taw na waay. Allahu akbar.
ما لكم واقفون من غير حراك؟
Lu ngeen di taxaw waaye yëngatu leen waay.
قدموا القرابين من الأغنام والإبل.
Waaw, xéewal yi na ñëw.
ارفعوا الزينة في أرجاء فدان.
Bég leen.
يتوجب علينا أن نشكر إله
Dañoo war a sant Yàlla Yaqub. Tey jii
اليوم كتبت ولادة جديدة لابنتي.
dogal nañ ak dogal ci sama sët mu judd.
وذهب القحط عن مدينتنا.
Bekkoor ba dem na, jóge na ci suñ dëkk bi, bekkoor jóge na fa. Allahu akbar. Léegi nag il faut ñu déglu message bi nag, daa war a ànd ak message de. Waaye ñu xool, ñu dellu fële. Ah, gaa yi dugg si nañ, fekk nañu nag ndaw sa tàkk na. Esther dee na ba tàkk, yàgg na. Lam doon jaamu moo ko moo daanu ca kawam. Kon booy jaamu xërëm du la jariñ, booy jaamu ku dul Yàlla njaamu ga du la jariñ, booy ñaan ku dul Yàlla ñaan ga du la jariñ. Ba loolu ngay jaamoo ko ñaan sax mënoo, moo lay mujj di la alak. Njabarkat bu nekk njabaram a koy yàqal, moo koy alak. Ndax jaamu dong li muy jàngale mooy dañoo war a jaamu Yàlla dong, wéetal ko, bàkkote.
معبد عشتار.
Ah, église baa ngay tàkk de.
اندلعت النار في معبد عشتار.
Fañ doon jaamu xërëm yaa ngay tàkk de.
المعبد يحترق.
Ma ngay tàkk de.
إنه النار تلتهمه.
جناب الحاكم، معبد عشتار تلتهمه النيران.
Ah, kilifa gi day fa.
ماذا عن المعبد؟
Lu fa xew? Ma ngay tàkk.
في معبد عشتار.
Da ngay tàkk. Maabat baa ngay tàkk, fa ñuy jaamu xërëm jaa ngay tàkk. Allahu akbar.
وما عساه قد
Waa, lu xew? Man de xaw ma ko. Ñëw leen, ñëw leen ñu dem xooli lu fa xew.
تعالوا معي.
Ndeysaan, mbokk yi, xool leen fii bu baax nag. Kon ndam feeñ na. Yàlla wane na ni moom dong mooy maye, mooy xañe. Ku ànd ak moom dong lay faral, ku ànd ak moom lay jàppale. Ku ko weddi di ñaan keneen wala ngay sàkku ndimbal ci keneen, Yàlla da lay bàyyeeg loola. Moo tax ndaw si bu ko Yàlla bàyyeeg safaraam sa, safara sa lakk ko ba ñépp a xam ni lam doon jaamu du dëgg. Jaamu Yàlla dong mooy dëgg. Julit.
المعبد يحترق بالنار.
Ah, mi ngi lakk de, safara saa ngi koy lakk de.
المعبد يحترق.
Maabat baa ngi tàkk de.
هيا ساعدونا.
Dimbali leen ñu ci ndox.
بسرعة، هيا.
Au secours, au secours, na ndox mi ñëw. Cey góor gi lu mu xalaat, déglu leen góor gi.
المطر يغسل الأوساخ ويطفئ اللهب.
Ah.
لكن النيران تشتعل رغم المطر.
Safara si day mi ngi gën a tàkk, waaye taw baa ngi wàcc.
أليس هذا عجيبا؟
Li yéeme na.
النار تلتهم معبد عشتار، هيا.
Andi leen ndox, andi leen ndox.
آتونا بالماء.
Wala moom encens secret baa ngoog.
بسرعة. أطفئوهم يا أطفئوهم.
Moom ca biir la jóge, moom tey ma ngay tàkk.
إنهم يحترقون.
Góor ga génn na moom tamit, ña ngi koy fay ndeysaan. Allahu akbar. Mbokk yi, jaamu Yàlla dong moo wóor. Ñaan Yàlla, yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla, sàkku ndimbal ci suñu borom subhanahu wa taala.
أين الساحرة
Ana njibarkat bi Esther?
علقت وسط ألسنة اللهب.
Ah, safara làkk na ko.
ولم نتمكن من
Mënu woon a génn, kenn mënu ko woon génn.
الساحرة
Ah, day lakk kon moom. Waaw, lakk na de. Ah.
لقد احترقت الساحرة إستر.
Ah, lëbb Esther lakk na. Na loolu nan la mën a nekke?
وهل يعقل أن تحترق تستطيع إنقاذها؟
Loolu mënu koo lakk, waaye safara si du ko lakk.
كيف يمكن أن تلتهم النار ساحرة
Nan la ko mën a lakke?
لا غرابة في ذلك، احترقت لأنها ليست من انظروا إلى الإلهة عشتار وكهنتها كيف احترقوا بالنار ولم يقدروا على استنقاذ أنفسهم.
Waaye loolu jógewul ci Yàlla yi moo ko lakk. Nan la ñuy lakkee safara ca ñoom mënuñoo xeetali seen bopp?
ألم تقل إستر إن رحيل هالكان؟
Xanaa Esther waxul woon ni Raxiil ak njabootam ñoom ñooy lakk?
وماذا حصل؟ هلكت هي
Moom donga dee, moom bi doon ndaw si donga dee de. Góor gaa ngay dem en tant que gouverneur. Foo jëm? Foo jëm? Sécurité bi, foo jëm?
أنا ذاهب لأعلن
Maa ngi dem wanal sama ngëm Yàlla ci Yàlla Ibrahim, Yàllay Yaqub. Man maa ngi dem jébbalu ji ci Yàllaam ja. Maa ngi dem tuub dugg ci diine.
ألم تقولوا من قبل أن يعقوب سيكون علة بؤس أهل فدان وفنائهم؟
Xanaa neew woon Yaqub mooy musiba dëkk bi?
إن ابن يعقوب كان علة هطول المطر ونزول الخير والبركات.
Xam baa xam nga ni doomam ji juddu moo tax xéewal gi ñëw ak barke bi. Nañ leen dem barke ci leen fi, nañ leen dem wàcc.
لا
Bu leen dem.
إلى أين أنتم ذاهبون؟
Fan ngeen jëm?
لا ابقوا هنا.
Bu leen dem waay. Des leen fii. Ah.
ابقوا.
Déedéet, ku am defet kenn du ànd ak yow.
إلى أين أنتم ذاهبون؟
Fu ngeen jëm?
انظروا إلى المعبد يحترق.
Xool leen fi ñu doon jaamoo suñu Yàlla, mi ngi lakk de, ngeen bëgg ko fee bàyyi.
سوف تهلك عشتار الكبيرة ومعها الساحرة إستر.
Astar yàlla ju mag ji xërëm bi moom da moo ci des dana lakk de. Esther moom lakk na.
عودوا إلى أين تذهبون يا أهل فدان.
Del si leen fu ngeen jëm yéen waa Faddaan.
علينا أن نطفئ النيران التي تلتهم المعبد.
Dañoo war a fay safara si de ndax yàlla fi ñu jaamoo yàlla ji bañ a yàqu.
أنقذوا عشتار الآلهة.
Waaye ñëw leen xettal yàlla ji ci biir waay xërëm ba.
أطفئوا نيران المعبد.
Ñëw leen fay safaras jaamukaay yàlla bi. Dellu si leen.
عودوا.
Allahu akbar. Kenn mën leen a ràmm. Nit du am defet nga ànd ak moom. Taw baa ngay wàcc nday. Ah mbokk yi nag ñu déglu fii. Góor ga ñëw na, jiital na mbooloo ma yépp. Kon victoire am na ñeel Yaqub, waaye tamit défaite am na ñeel fañ doon jaamoo xërëm yi. Yàlla am na ndam ci seen kaw. Lii mi ngi doog a am ci seen réew mi Faddaan, histoire noté ko, ndax ñoom lii rong lañ mosaan a xam depuis seeni maam, lii lañ xamoon. Ñi ngi sëggeem ñoom ñépp di yolleeku lan la ñuy def si. Allahu akbar. Mbokk yi ñu bokk yàlla, nañu góorgóorlu suñu diggante ak suñu boroom. Moom dong lañu war a jaam, moom dong lañu war a ñaan. Déglu njàngalem yonent yi ca topp ca moo ñuy muccal àdduna ak alaxira. Ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawl.
كأني بماء غيث رحمة الله وقد أذهب الرجس عن أجساد وأرواح هؤلاء القوم.
Yàlla wàcc na yërmandeem, jële na fi Esther.
هذه الأمطار تغمر مدينتنا عند قدوم مولودك الجديد.
Sa doom ji juddu moo tax ndox mi wàcc.
حبذا لو أريتنا إياه.
Ah, lii loo ci wax? Te nga indi doom ji ñu xool ko waay.
لا مفر لي من الإذعان بأنك نبي الله فعلا، فقد رأيت بأم العين كيف أن ولادة ابنك أبادت معبد الوثنية وأذهبت القحط عن فدان على حد سواء.
Fii kat kenn mënu fi rëcc. Yow dong yaay yonente bi yàlla bi, gëm nañ ko. Maa gis sama gëti bopp sa doom ji juddu ray alag na doom ji fañ doon jaamoo xërëm. Ñépp a ci yem, ñépp a ko gisandoo. Kon am nga ndam. Andil nañ ko xale ba ndeysaan, wala liir ba, ngeen baal ma, andil nañ ko liir ba. Léegi nag discours bi la ñuy déglu nag. Victoire moom fu amee rek discours buy yeete da ca war a topp, ndax
لا ريب أن ولادة يوسف مباركة،
c'est que sàkk amul ni Yusuf mi juddu juddu gi barkeel na.
لكن ما الذي أباد معبد عشتار وأحرقه وأرسل المطر على فدان هو إلهي وإلهها الله الأحد.
Yàlla alag na fañ doon jaamoo xërëm, yàlla wàcce na taw bi. Waaye yàlla ñépp la, kenn la, mooy yàlla gijji di kenn.
ألا تودون رؤيته؟
أنا وزوجتي كنا رأينا إلهك من قبل،
Ñun moom ndax gisoon ngeen ko? Ñun moom gis nañ ko.
وهذه الليلة قدر لأهل فدان أن يروا القدرة المطلقة لإلهك وأن يعاينوا عن كثب كل آلهتهم.
Guddi gi nag léegi nag dañoo war a gis nag doole ji nga xam ni moom la sa yàlla am.
وها هم جاءوك ليشهدوا أن لا إله إلا الله الأحد.
Ñépp dañoo ñëw nag pour dugg ci diine ji, seede nañ amul benn buur bu dul yàlla.
يا نبي الله، يا نبي الله، أنر قلوب قومك بنور الإيمان.
Yow na yonent bi yàlla bi, yow yonent bi yàlla bi, mu ni wanal nit ñi leeru ngëm yàlla.
سمعتم جميعا ما قاله فارس، موافقون؟
Ndax dégg ngeen li Faris wax? Ñun ñëpp a ci ànd. Kon su ma li ma wax topp leen ci wax ko.
رددوا معي.
Ñu war a dugg ci lislaam nag.
لقد كفرنا بالأصنام والأوثان
Weddi nañu yàlla yiñ doon jaamu
وما شاكلها من الآلهة المصطنعة،
ak la ca aju ci yëpp ay yàllay caaxaan.
نبرأ منهم أجمعين
Den nañ ci ñoom ñëpp ba set wecc.
ونشهد أن لا إله إلا الله الأحد
Ñi ngi seeneen amul benn buur bu dul yàlla,
رب السماوات والأراضين،
yàlla mi boroom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar.
نؤمن بأنبيائه ورسله ولا نفرق بين أحد منهم،
Gëm nañ yonent yëpp ca duñu tàqale diggante kenn ka ca des, ñëpp lañ gëm.
ونحن لهم طائعون ومتبعون.
Topp nañ leen seeni ndigal, ñoom la ñuy topp ci seeni ndigal tamit, seenum njàngale la ñuy topp. Kon gëm nañu yàlla, gëm nañ yonent yi, wéetal nañ yàlla, dugg nañ ci tawxiid, génn nañ ci kéefër. Allahu akbar. Mbokk yàlla wane na kéemtaanam te dafa bokkoon ci mbiri suñ boroom lim daan dimbalee yonent yi mooy loolu ñu tuddee mu'jiza. Waaw, gis ngeen ndeysaan fañ doon jaamu xërëm yi, gis ngeen mujj na nekk fowukaayu xale yi. Waaw, kenn dootu fa jëm, yàlla jën fa yaakaaroon mënul woon, ñëpp xamoon nañ ko, mënul, amul, takk na ba jeex.
مرت 5 أعوام أنزل الله تعالى عذابه على الإلهة عشتار، وخلال هذه السنوات الخمس فتحت على مصاريعها أبواب رحمة الله على أهل فدان ورحيل أم يوسف وزوج نبي الله يعقوب تتهيأ لولادة جديدة.
Juróomi at yu romb nag yàlla wan mbugalam ñi nga xam ne mooy fi ñu doon jaamu asa. Juróomi at yi nag ci la yàlla ubbi yërmandeem ak xéewalam Raxiil umu Yusuf ak yonent bi Yàlla bi ñuy wax Ayub am nañu, ñi ngi xaar nag jeneen doom ji war a judduwaat. Allahu akbar.
يوسف.
Yusuf, mbokk yi, Yusuf a ngi noonu. Gis nga léegi dëgër na, juddu na ba dëgër nag ndeysaan.
نعم أمي.
Tey dinañ ànd dem ca àll ba.
سنخرج اليوم إلى الصحراء مع أبيك. لا بأس أمي، الخروج إلى الصحراء يسرني.
Waa ànd naa ci. Waa yaay de ànd dem ca àll ba neex na ma lool, ni nga bëgg lay def ndeysaan. Kon gis ngeen góor gaa ngi noonu di préparer benn voyage, war a génn ànd ak soxnaam, ñu dem nag ci àll ba doxantu.
الناس تحب يوسف.
Waaye nit ñi dañoo bëgg Yusuf,
إنه مبارك.
waaye ñu xool ndax ñëpp a ko bëgg. Daa mel ni fiiraange day bëgg a dugg de. Xoolal wujju yaa ngoog, ñoom day gis nga bët ba ñuy xool. Gis nañ góor gi ànd ak soxnaam Raxiil ak Yusuf di dem ci àll ba, ndax neex na leen. Pourtant ñoom ay mbindaan lañu woon de, mbindaanu Raxiil lañu woon de. Raxiil de moo leen mujj may góor gi, ñu nekk ay soxnaam. Waaye ndax bi mu amee doom ak léegi yéene nañ ko ko, iñaan a ngi noonu.
كانت راحيل زوج يعقوب المفضلة قبل أن يكون له منها ولد، فما بالك وقد ولدت له يوسف.
Moom daal bala muy am doom moom la gënale ci ñun, moom la gënale ci ñun. Yusuf a ko gënal ñun de.
أنا وزلفة صرنا جاريتين، لا يطيب لنبي الله يعقوب أن يتفسح معنا.
Ñun léegi dañoo mujj nekk ay jaam. Du lu tax àndut ak ñun muy ànd ak soxna si?
ماذا عن أمك ليا؟
Moom dafa bàyyi ko, moom dafa nekk ci mbiram.
إنها مشغولة أو لا رغبة لها بالخروج أو التفسح.
Ah, bu ko bëggee kay mën na koo def, loolu amul problème. Kii mooy Yahuza, bàyyi leen ko xel nag, man lu ci sama yoon, man loolu sama yoon nekk ci xale boobu góor boobu, bàyyi leen ko xel.
وما أدراني؟
أو لعل أباك لا يود أن يصطحب معه غير رحيل.
Sa bàyyi kay daa waroon lu tax mu bëgg a ànd ak moom kese bàyyi fi ñu ci des. Ñoom daa mel ni nag fiiraange jàpp ne leen ak iñaan mi ngi bëgg a dugg nag. Waaye xale bu góor boobu ñu wane woon léegi ngeen bàyyi ko xel, moom mooy ndeysaan ki ñuy tuddee Yahuza. Yahuza nag ci la baatu yahud jógee, mu juif yi fa la ñu jógee. Moom di ngeen xam mbiram ci kanam incha allahu taala. Waaye daa mel ni am na gawar guy rëppatal di ñëw, am na gawar guy rëppatal di ñëw, jëm nag ndeysaan ca dëkk ba ñuy wax Faddaan. Di ngeen xam it moom fan la jóge. Waaw, ah lii boo ko musaan gis rek daa mel ni xibaar la ñuy indi. Xale gis nga ñi ngi bëre ba léegi, ñoom ñëpp dañoo dëgër léegi, màgg nañ.
إني أستعجل العودة إلى مسقط رأسي في
Man damaa war a dellu nag sama dëkk ba fa ma jóge woon, parce que xale yi bëre rek, parce que ñoom nee nañ ku ëpp doole sa morom rek, ku ëpp doole rek ëllëg yaay doonu sa baay.
أخشى أن أولادك يتعاركون.
Xale yi dinañ gaañante de, doo dem kii leen, bul jaaxle ci loolu, dañuy bëre seen biir rek.
لا تقلقي، يتصارعون فيما بينهم، يتوهمون أن شدهم على سائر إخوته سيكون خليفة.
Dañoo yaakaar ne ku ëpp doole rek moo nekk sama xalifa, moo may wutu. Ndeysaan gis nga léegi xale yi dëgër nañu ndeysaan. Waaye ndey mbokk yi am na kuy rëppatal di ñëw, gawar gaa ngay ñëw ndeysaan. Agsi na, xool lu mu indi.
هل تعرف يعقوب النبي؟
Ndax xam nga Yaqub bi ñuy wax yonent bi, doomu Isaaq,
أقصد ابن النبي إسحاق.
يعقوب وابنه كانا وجه خير وبركة على فدان.
moom barke la, moom borom daraja la, kuñ xam.
بلى أعرفه.
وأين أعثر عليه؟
خال يعقوب حاكم هذه المدينة، اذهب.
Demal xool ndijaay mi ngi fee, mooy gouverneur bi, demal nga laaj ko. Donc il faut passer par la voie hiérarchique. Waaw ndeysaan, doo ñëw rek àgg direct ci ka nga soxla, waaye da nga am fooy jaar. Yooyu kan
من أنت؟
أنا رسول من كنعان، أستأذن للدخول على جناب الحاكم.
Kanaan laa jógee, may la ma dugg,
هيا اتبعني.
ñëwal. Kon Kanaan la jógee. Xam ngeen Kanaan mooy dëkk cosaanu Yaqub, fa lañ jóge woon ñëw fii. Waaw, waaye gis ngeen Raxiil jamono ji dafa nekk jigéen nag.
حبيبتي دينا، تعالي إلى هنا.
Ñëw leen fii yéen. Yusuf a ngi noonu ànd ak yaayam Raxiil. Gis nga ñi ay mag Yusuf la.
العبي مع يوسف ريثما أساعد أمك قليلا.
Demal demal ànd ak Yusuf ma dimbale sa yaay.
حسن.
Ndeysaan gis nga jigéen la, dafa toll, dafa nekk dafa toll diggante, waaye ñoom dañ daan dimbalante rek ñoom seen biir ndeysaan. Nee na ko demal. Kon kooku xale bu jigéen boobu doomu ndeyam la, waaw doomu baayam la ndeysaan. Kookoy Balha nag.
Ma ngi koy jàppale. Ay wujju noonu la, ay wujju duñ ay noon, jàppalante la, dimbalante. Raxiil, am ndax da nga am lu beesaat?
رحيل، هل من خبر؟
Ah waaw, yal na Yàlla barkeelal la.
بورك لك. هل يعلم نبي الله بذلك؟
Ndax yonent bi xanaa xam ne da nga ëmb? Xam na ko kay, ndeysaan. Ndeysaan, xool leen nag, gouverneur a ngi noonu. Daa mel ni day am na lu xew de, lu xew. Allahu akbar. Cay doom yaa ngoog. Chet.
مرحبا جدي.
Maam jàll seel ak ja. Maam ñu ngi lay dalal maam.
مرحبا بك جدي.
مرحبا أبي، ما الأمر؟
Bàyyi lu xew.
مرحبا، تذكرتنا أخيرا؟
Ah léegi fàttali ko nga ñëw. Cay jàmm xewul de. Allahu akbar.
هل وقع مكروه؟
Ba dafa am musiba bu xew.
ما الذي حصل أبي؟
Lu xew baay?
ذاك الرجل الذي ترونه جاء من كنعان وهو يحمل إلينا أنباء سيئة.
Góor gee ngeen di gis Kanaan la, waaye xibaar bu yéeme lañu indi, xibaar bu tiis lañu indi. Ana Yaqub?
أين يعقوب؟
Yaqub a ngi noonu di génn ndeysaan.
يا للروعة، خالي الطيب لابان،
Waa lu xew Laabaan? Lu xew sama nijaay? Lu xew?
ماذا حصل؟ ضللت الطريق؟
Da nga jaawale yoon wi. Bi nga ñëw da nga réer xanaa?
ولو أن ما سأقوله مر سماعه، لكنني أعلم أنك ستطيق.
Li may wax ni, waaye li may wax ni lu nana naqare, waaye xam naa di nga ko àttan nag. Aw tiis la nag.
تكلم، لما أنت ساكت؟
Waxal looy noppi, waxal.
أبوك إسحاق التحق بالملكوت الأعلى.
Sa baay Isxaq day wuy ji na boroomam, sa baay génn na àdduna. Allahu akbar. Ndeysaan. Cay sa baay Isxaq génn na àdduna, wuy ji na boroomam. Allahu akbar. Ma nga woon ca Kanaan, fa la dëkk. Waa Yaqub ndeysaan am na tiis. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
إن لله
Jëf Yàlla,
وإن إليه راجعون.
ci Yàlla lañu jóge woon, ca moom la ñuy dellu. Loolu mbokk yi, ku ñàkk wala dawlule loolu ngay ñaan. Bul jooy, bul dajjitu, bul mbéj sa bopp, bul wax alkunaa, bul wax ñàkk naa, bul wax deenaa. Yonent bi nee na déedéet, kenn du ko def. Waaw, ndax innal mayita la yu'adab bi bukaa'il hayy. Ku dee buñ koy dooy dooy yuuxu, rangoñam yooyu day nekk, rangoñ yooyu day nekk ndox mu tàng bu ñuy sotti di ko mbugale ki dee woon. Kon ku génn àdduna, sa mbokk bu génn àdduna, waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, nga delloo lépp ci Yàlla. Waaw, allahumma ajina min.
هل عزمت على شيء يا نبي الله؟
Ndax dangaa dogu pour def dara?
بعد إسحاق النبي يتولى نبي الله يعقوب هداية أهل كنعان.
Ginnaaw Isxaq nag ci suñu aada, yonent bi mooy yonent yàq moo koy wut.
لقد طلبت إلي أختك فائقة أن أبلغك هذه الرسالة.
Sa mag bu jigéen Faayiqa nee na ma jottali la message boobu, mu nee na nga ñibbisi ca dëkk ba ndax yaay xalifa ba léegi.
هل ستغادر فدان؟
Dangaa nar a génn fa daan dem.
الموت هو حق، وهو يشتمل جميع خلق الله، لا مهرب أبدا من الموت، حتى الأولياء والأنبياء لا يخلدون.
Loolooy am nag. Dee dee moom lu wér la, moo tax kenn mënu koo daw. Yonent yëpp, nitu Yàlla yi ñëpp ay dee.
أشكر لكم مواساتكم، وأسأله تعالى أن يهبني الصبر والسلوان.
Maa ngi leen di sant seen ni ngeen ma yaatale. Maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu muñ, mu defal ñu ak muñ. Yow yonent bi Yàlla bi,
يا نبي الله، هل ترضى بالبقاء في فدان إذا ما عاهدناك على أن نكون لك طائعين غير عاصين؟
ndax bëgg ngaa des ak ñun? Suñ la nangoo topp fasante ak yow ko la, ndax di nga des fii?
أنا أحب أهل فدان،
Man bëgg naa wa Faddaan lool,
وإنه ليعز علي أن أغادركم،
waaye dina tiis ci man pour ma jóge fi nag. Waaye nag awma ci dogal, awma ci
لكن لا خيرة لي في هذا الأمر. لست أذهب من تلقاء نفسي كي أبقى من تلقاء نفسي.
faw du man maa bëgg a dem, waaye du man maa bëgg a dem sama bopp, waaye loolu la moo xew dëkk ba, faw ma dem fa wuutu sama baay ci yonent ga, waaye tamit wuutu ko ci xilaafa ga. Ndeysaan ma ngay waaj nag, waaye ñu xool moom daa mel daf leen a bëgg a topp. Waaw, Faris daf leen a bëgg a topp nag, comme ñi ngi préparé bagage
سننطلق غدا صوب كنعان إن شاء الله تعالى.
suba na ko préparé leen seen bagage.
نحن جاهزون.
Ah, ñu de dinañ dem ànd ak yow incha allah, maag sama soxna dinañ ànd ak yow ca dëkk ba.
سنغادر معك. أنا وزوجتي أعددنا العدة للذهاب.
Ñun pare nañ pour dem de.
إلى أين تذهبان؟
Fan ngeen jëm?
معك إلى كنعان.
Dañuy ànd ak yow Kanaan.
لن نترك نبي الله ما بقينا على قيد الحياة.
Mënuñu laa bàyyi lu des sunu dund, yow la ñu àndal ndax yaa ñu sauvé woon. Sama
ليس بمقدوركما أن تأتيا معي، خير لكما أن تبقيا هنا في فدان.
waaw, du ngeen mën a dem nag de, da ngeen a war a des fii ci dëkk bi.
وتتخذا من بيتي وداري مكانا لكما.
Ngeen jël sama kër muy seen kër, jël leen ko ngeen toog fii.
لكنني أدين لك ببقائي على قيد الحياة.
Man dama fasante woon ak yow kóllëre ni damay des ak yow.
لقد عاهدناك على أن نكون لك خادمين ما أطال الله في عمرينا.
Ñun tamit loolu lañ fasante woon ak yow. Ñun suñ dund gépp yow lañ ko joxoon, fii la ñuy toog ak yow, loolu la ñaanoon ndax yaa ñu sauvé woon.
زوجك وأقاربك أحوج ما يكونون إليك.
Say mbokk ñoo la ñoo gën a am aajo ci yow.
حران هي موطنك، وأنت لا تدين لي بأي شيء.
Waaw, fii nga dëkk. Waaw, yéen cey amu leen ma benn bor. Wax dëgg Yàlla amul leen ma bor.
من الأفضل أن تبقيا هنا.
Ndeysaan, ah, bëgg nañu ànd ak moom de, waaye nag daa mel ni day dañoo bëgg mu des, góor gi dafa bëgg ñu des fii nag. Ah waaye am nañ tiis ndeysaan.
أحمد الله تعالى
Maa ngi sant Yàlla, discours baa ngoog.
أن حبانا بنور الهداية والإيمان.
Moom mi ñu defal njub ak xéewal ak leer.
لقد أقمت بين ظهرانيكم أعواما، وكنت شريك أفراحكم وأتراحكم،
Nekkoon naa seen biir ay at, ma ànd ak yéen seen mbégte ak seen naqar.
وإنه ليعز علي ويحزنني أن أغادركم.
Tiis na ci man pour ma dem bàyyi leen fi.
لقد عبدتم الأصنام والأوثان، لكن الله الواحد الأحد أنار قلوبكم بنور الإيمان، فنبذتم الأصنام وأقبلتم على الله الذي لا إله إلا هو.
Daan ngeen jaamu ay xërëm. Yàlla leeral na seen xol yi nag ba ci leeru ngëm. Bàyyi ngeen xërëm yi di jaamu Yàlla, jaam Yàlla ji nga xam ne amul benn buur bu dul moom.
قدروا الإيمان والرسالة الإلهية حق قدرها، وإياكم أن تستبدلوا نور الإيمان بظلمات الجهل والكفر.
Boole leen yónnent gi, sot wëlbati leeru ngëm Yàlla jënde ko li nga xam ni mooy dëgg.
سواء أقمت معكم أم لا، فإله يعقوب شاهد على ما تقترفون من فعال.
Li ngeen def lépp Yàlla gis na ko. Maa ngi leen di tàggu di leen dénk Yàlla.
أستودعكم الله جميعا.
Allahu akbar. Allahu, gis nga, zawadaka allahu attaqwa. Waaw, kuy tukki loolu nga koy wax. Waaw, nga ni ko ñu ngi lay.
اشتغلت برعاية أغنامي لسنين متمادية ولم تسألني أجرا، ولست تملك ثروة أو قطيعا ماشية، لذا قررت أن أهبك وابنتي رحيل وليا نصف أغنامي كي تستعين بها في قضاء حوائجك وتأمين معيشتك.
Waaw, doon nga daan nga ma sàmmal ci musuma la musoo fay, musoo am dara, man nga doon nga doon liggéeyal. Léegi nag may naa la genn wàllu xaj pour nga dimbali kooko ci sa dund. Ndeysaan, nee na ko at yëpp man nga doon sàmmal, musoo cee bëgg dara, waaye xaaji xar yi nañ ko xaaj nga jël ko yàgg samay soxna, samay doom.
أنا شاكر لك، عوضك الله عنا خيرا كثيرا.
Bàyyi, sant nañ la, gërëm ne.
أشكرك يا أبي.
زادك الله ووسع عليك أبي.
Yal na Yàlla yaatal la bàyyi boy.
هذا حق مكتسب ليعقوب، كان يتوجب علي أن أشكره على كده وتعبه منذ أعوام.
Waaw, loolu moo ko moom. Man kay maa ko war a sant. Waaw, sonn na ci man ay at di ma kii. Ndeysaan, ña ngi koy tàggu. Ndeysaan, ma ngi leen di tàggu nag, ma ngay fas yéene dem fa nga xam ni mooy dëkku maamam, ndax risaala gi ci loxoom la nekk. Yonent gi moo koy doon, mooy doon xalifa baayam. Moom Yaqub mi ngi noonu di dem. Xam ngeen Yaqub, wax naa leen Ishaq moo ko jur. Ishaq, Seydina Ibrahim moo ko jur. Dëkk bi muy jóge mooy Faddaan. Ah, fi la féete woon, waaye dëkku cosaanam ak ay maamam fa ñu dëkk mooy dëkk ba nga xamee ni ndeysaan fala daal di nag war a jëm. Waaw, ndeysaan, tàggatoo neexul.
فليحفظكم الله جميعا.
Yal na Yàlla aar leen yéen ñëpp, yal na Yàlla aar leen yéen ñëpp, yal na Yàlla wattu leen. Allahu akbar. Mbokk yi, nitu Yàlla ngi noonu di dem. Gis nga, nit ko am njariñ ci dëkk, amal njariñ ñëpp, am ak ñëpp jàmm, am ak ñëpp teraanga, ba bis mu war a tukki dem, war leen fa bàyyi, du neex. Waaye dénk na leen Yàlla. Booy dem da ngay wax ni astawdi'ukum allahu li dinikum wa amanatikum wa xawati umurikum. Waaw, noonu ngay wax njaboot gi moom ñoom ña nga fay bàyyi ñu la zawadaka allahu taqwa bam jeex. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla dal sab yóbbal di ragal Yàlla. Mbokk yi, Seydina Yaquba yi noonu di dellu nag wala di ñibbi. Ndeysaan, ànd nag ndaw la jóge woon ca dëkk ba. Waaye nag Yusuf, ndeysaan, ni ngeen ko gis, yaay jaa ngi noonu sollu bulali moom nag tànta sama tànta.
خالتي ليا، لما تكن خالتاي زلفة وبلهة الحسد لأم راحيل؟
Lu tax Balha ak Zalfa sama tànta yi ñu iñaane sama yaay?
من قال لك هذا؟
Kan ma la wax loolu?
الجميع يتحدث بالأمر، يهوذا نفسه سمع بلهة وزلفة تتكلمان به.
Ñëpp a ngi koy wax, ñëpp a ngi koy wax. Même Yahuza dégg na ko sax, sama tànta ñu ah, xale du dugg ci yooyu nag, xale du dugg ci.
على الأطفال ألا يتدخلوا، لكن بما أنك سألت سأجيبك.
Comme que laaj nga ko, dinaa la tontu nag.
كانت بلهة فيما مضى جارية لأمي، ولأن أمك كانت عاجزة عن الإنجاب أرادت ألا تخسر منزلتها عند أبيك، فوهبته جاريتها ليتزوج بها عسى أن يرزق منها بولد.
Balha moom jaam la woon. Waaw, bi nga xamee ni sa yaay mënta am doom, mu daal di koy may sa papa nag, ndax mu Yàlla wërsëgal ko ci doom,
أنجبت بلهة أخويك من أبيك دان ونفتالي، وصارت محظية ومحترمة عند أبويك.
mu jur sa ñaari sœur yooyu. Ñoom léegi nag ci lañ ko mujj respecté nag.
لذا لا غرابة في أن يعتدل الحسد في صدرها بعد أن ولدت أنت، فهي تتوهم أنها خسرت موقعها في نفس أبيك.
Looloo tax nag mu mel ni ko xaw a nag fiire. Léegi place ba mu amoon nag moom la ñàkk.
وهل كانت زلفة جارية عندك؟
Est-ce que Zalfa yow sab jaar jaam la woon?
نعم، بعد ذلك قررت أنا أيضا أن أهب أباك جارية زلفة.
Waaw. Ginnaaw loolu man tamit ci laa dogal ni naa ko jël may ko bu sama borom kër, ndax damay bañ sa yaay jël sama place man tamit.
خشيت أن تتقدمني أمك في استمالة قلب يعقوب إليها. وزلفة ولدت أخويك جاد وأشير.
Zalfa moo jur Jaad ak Achir, moo leen jur sa sœur, sa frère yooyu.
راوبين، شمعون، ماذا تفعلان؟
Rawbin, xoola ñoom ña ngay nekk di fo ba xar ya xar yaa ngi leen fay kii.
قد تفرق القطيع، أعيدوا جمع الأغنام.
Dem leen lu ngeen di sàggan, dem leen toppatoo jur gi waay, ngeen jiital leen ñu ñëw. Ah kay bàyyi ña nga cay jëm. Kooku nag na ngeen ko xàmmee. Ah mbokk yi, ñu xool fii it. Kon def nañ escale dallu. Da ngay tukki moom jëm fu sori moom, comme que Babil lañ jëm fa sori, faaw ñu dallu. Demee ba guddi rek ñu daal di noppalu, ñu xëyee doog a continuer dox bi nag. Waaye ngeen bàyyi xel ni soxna si dafa nekk ci en état, dafa ëmb. Kon Yusuf daa mel ni moom day xaar rakk moom tamit. Waaye gis ngeen day tante ji moom ba tey fiiraange gi, ku ci nekk yaa ngi occupé say doom. Laya,
ألا توافقينني الرأي على أن يعقوب يبالغ في تكريم
ba xam nga ni Yaqub ni muy teral kee ëpp na nag suñu wujj wi. Ah, buñ nee nii mu féete kook doomam ja rek.
لا حاجة بي إلى حسد أختي على وضعها، فأولادها ليسوا أكثر من أولادي، وحب يعقوب لها لا يفوق حبه لي، فعلى ما أحسدها.
Noonu nag man nag sama rakk moom duma ko iñaane moom. Ay doomam moom ëppalewu may doom kay. Waaw, ni ko Yaqub bëgg tamit ëppul sama mbëggeel. Kon man jërul ma koy soxore kay iñaane. Ndeysaan. Mère bi bàyyi leen ko xel bu baax a baax, soxna si xool leen ko yéen ñëpp ca bàyyi ko xel. Waaw, du bàyyi. Gis nga lii
توقعت هذا، فهي لن تجارينا في موقفنا من أختها.
moom du ñu bàyyi digganteem ak sëram, ñu dugg ci sax. Ndeysaan Yuusuf a ngi noonu, bàyyi ji bëgg ko lool ndeysaan. Waaye xoola bëtub loolu la ñu tudde bëtub eñaan. Yàlla ñu ci Yàlla musal, bët baaxul, bët Yàlla ñu ci Yàlla musal. Al aynu xaqun, yonent bi nee na bët dëgg la de, soxor baaxul de, iñaan baaxul mbokk yi. Waaw, ñu ngi noonu nag ci yoon wi di dem.
لقد طال بنا المسير.
Yoon wi gudd na nag, léegi ñu àgg.
نكاد أن نصل. هكذا هي حياة القبائل الرحالة، لا فرق بين سفرهم وبين حضرهم.
Lii nii la xeet yi daan dunde, tukkeek seen teewaay ñoo yemoon. Ah, soxna sa daa mel ni ah, ñëw leen gaaw, ñëw leen, ñëw leen, wàcce leen ma.
لا يا آه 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 لا يا
La yaa ndeysaan.
كم بقي من الطريق؟
Ñaata des ci yoon pour ñu àgg?
3 فراسخ.
هل تطيقين الانتظار؟
Ndax mën ngaa xaar?
لا، لا أستطيع.
Mënatuma dara, mënatuma dem.
آه آه آه.
Yahuza, Shamoun, samp leen fii xayma yi, wàcce leen xayma yi ngeen samp.
يهوذا، راوبين، شمعون، انصبوا خيمة هنا، سنحط الرحال.
أما من ولادة في كنعان؟
Est-ce que am na ko mën a rewle?
بلى بلى.
Kanaan am na ko fa mën a rewle? Ndax Kanaan lañ jëm.
جيرا،
Ashira ñëwal, wala Shira,
أسرع إلى كنعان وأحضر معك أختي فائقة وولادة من النساء.
dawal Faayiq nga jëli ko mu ñëw rewle ko.
سأذهب وأعود فورا.
Sage-femme ba demal jëli ko.
هيا،
Kon fañ jëm fa la ñuy jëlee sage-femme bi ko war a rewle. Gaa yi nga ca tànt ba nag, ña ngay defar xayma ya. Ah, soxna si daa mel ni sonn na, daa mel ni Yusuf day bëgg am rakk nag.
لا يا
Allahu akbar.
تماسكي يا أختي رحيل،
Mbokk yi fii nag
آه
ساعدنا هيا
bàyyi leen ko xel, xam ngeen ni boo marié am borom kër toog 11 at amoo amoo doom.
بهدوء، على مهلك، رفقا بها. تعالي،
Gis ngeen am doom gu njëkk gën a mette woon. Léegi nag Yusuf yi gis ngeen fi mu nekk nii daanaka mi ngi toll ci ay 5 ans.
أضرمنا النار.
Waaw, nee na ko indi leen sijaada ak basang.
زلفة، هاتي بساطا أو سجادة. تماسكي.
Xooleen Yusuf.
ما بك أمي؟
Yaay loola dal, loo yuuxu yaay?
لماذا تصرخين؟
Bul jaaxle, maa ngi ci jàmm.
لا تقلق يا بني، أنا بخير. آه
دينا، خذي يوسف معك.
Yóbbu bii naa yóbbul Yusuf, bàyyi ko, bàyyi ko mu des ak man.
تعال، دعيه يبقى.
Ndeysaan du bëgg a taqal la yaa
لا يا لا يا
تماسكي يا رحيل.
dëgërlul rek, dëgërlul. Allahu akbar. Mbokk yi xaala bu mettee ngi noonu, wax naa leen ko.
آه
Fii moom yaa latiif ji day takkar naa si ndeysaan.
آه
أمي تعال، أمي تعال، اتركيني.
Waaw, ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha.
أمي إلى أين تذهبين؟
Baax na ci ëmb lool. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw
دينا، خذي يوسف.
تعال عزيزي، تعي.
duhaha. Waaw, yéena ca ñaan rek Yàlla sottal mbir mi mu am doom ci jàmm ak salaam. Ak summa sabila yassara.
ماذا حصل بني؟
Nga ñaan ñaan nga këla ñaane woon yent Yàlla.
يوسف، يجب ألا تذهب. أبي، أخشى أن يصيب أمي مكروه.
Sama yaay ragal naa dara jot ko de lu ñaaw.
لماذا يا ولدي؟
Lu tax ngay wax loolu?
لا عليك، لا تقلق، لا تقلق.
Na sa xel dal, bul jaaxle.
Ah, góor gi ndeysaan, ndeysaan, ñaanug yonent Yàlla
فليتلطف الله ولادتها السابقة كانت
Yàlla na Yàlla ñeewante ko. Bu njëkk ba daa metti woon.
مسكينة كادت توشك على الموت.
Moom da doon bëgg a dee bu njëkk ba.
قولوا ليعقوب أن يدعو لها.
Nee leen Yaaqub mu ñaanal ko, nee leen góor gi na ko ñaanal. Allahu akbar. Cettt, xam nga njur mu sore dafa metti, njur mu sore dafa metti. Moo tax jigéen ñi nañ moytu planning familial, baaxul de.
ماذا حصل؟ تحسنت حال رحيل؟
Ndax mbiram dal na.
لا جديد حتى الآن. تسألك ليا أن تدعو لها، فحالها لا تطمئن.
Nee na nga ñaanal ko la yaa, nee na nga ñaanal ko. Fi mu nekk nii dalagul de.
قولوا لها أن تتماسك قليلا ريثما تصل الولادة من كنعان.
Léegi rek kii réew la agsi.
اذهبي واعتني بها.
أبي، هل حقا أن أمي تريد أن تفارقنا؟
Baay booy, est-ce que sama yaay bëgguñoo tax bëggatoo dem bàyyi ñu fi?
من قال لك هذا
Bul wax loolu, bul wax loolu.
إنها تريد أن تنجب
Daf laa bëgg a wutal rek, sa yaay day jur rek.
لكنني قلق
Man damaa jaaxle sa yaay de.
لا تخف ولا تقلق يا ولدي.
Bul jaaxle yaa soo doom.
دينا، خذي أخاك يوسف.
نعم.
Jël ko, jëlal sa rakk ji nga yóbbu ko ndeysaan. Noonu ngay boole ak njaboot ñu nekk benn, jàppalante, dimbalante. Waaye góor gi day ndax dina demaat xalwa wala ndax dafay def al xalwa mubashir? Waaw, dossier bi ñëw léegi nga yégal ko léegi, dossier bi ñëw léegi nga yégal ko léegi. Allahu akbar. Cay amma yujibul mutarra ida daa.
أتمنى أن يختم لها بالعافية كالمرة السابقة.
Ay waay, ñaanal ñu, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla muccal ko comme ni mu mucc, comme ni mu mucce woon.
أنا لا أظن أنها ستنجو
Kii man yaakaar naa du mucc. Gis nga ko soxor ki.
هل كففت عن نفس النحس يا بومة الشؤم؟
Yow da ngaa soxor. Nee na bii paa de yaakaaruma mu mucc. Set tet, Yàlla ci Yàlla musal. Gis nga làmmeñ.
تماسكي لقد ذهب جيرا إلى كنعان في إثر الولادة، وسرعان ما سيرجع.
Jàppal ci jàpp jàpp, jafandul bu baax rek. Jafandul bu baax rek nga puus. Allahu akbar. Cay mbokk yi, yaa xaaliqa nafsi min annafs wa yaa muxrija nafsi min annafs wa yaa muxallisa nafsi min annafs xallisha. Yaa xaaliqa nafsi min annafsi wa yaa muxrija nafsi min annafsi wa yaa muxallisa nafsi min annafsi xallisha. Ñaan googu la yonti Yàlla Isa ñaanaloon nag wax mu daal di am doom ci saasi. Wax naa leen jël leen ko, waaw, hadiyatan li rasulillah. Baaxee nañ ko xeet wépp. Waaw, am na ñoo xam ni ndeysaan, ah, ay ndongo la, ñun dañuy for rek, fortaatu rek. Ba ñu gisee ko loolu kii ñu ñaan ko rek, Yàlla daal di koy dogal mu judd ci jàmm ak salaam. Wala koog lañ jàng ci alxuraan rek, annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashatan aw duhaha. Jeex na, juddu na. Ah, juddu na de, xale ba juddu na de. Allahu akbar. Léegi lu xew? Ndax bii bokk na ak bële. Soxna si ni mu génn yéeme na de. Ah, xale ba ju judd na, ñëpp dégg nañ jooy ya, waaye mère bi mi ngi génn di jooy de. Subhanallah, allahu akbar. Ba ndaw si moom tamit mucc na. Bu jigéen ji tollu diggante di judd di am doom, buntu àddunaam àllaaxiraam day ubbeeku, doom ji buntu àddunaam ubbeeku, doom ji daa mel ni buntu àddunaam ubbeeku na, juddu na. Baa ndaw si buntu àllaaxiraam ubbeekuwul? Loolooy laaj bi. Allahu akbar, allahu akbar. Ah, baaxul, nee na ko baaxul, baaxul. Allahu akbar. Xale bi juddu na, waaye yaay ji ñàkk na bakkanam de. Ay Yusuf départ na. Saa yaay, saa yaay, saa yaay. Allahu akbar. Oh, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oh saa yaay, ay yaay booy, yaay bul dem bàyyi ma fi. Subhanallah. Yaay bul dem bàyyi ma. Yaay, yaay dimbali ma, bul dem bàyyi ma fi. Yaay, koo may bàyyeel, ku may wettali, kan lay gisati? Ay yaay booy, maa ngi lay dénk sama doom ji, maa ngi lay dénk Yusuf, yow sama borom kër. Maa ngi lay dénk nga téyel ma ko téye bu rafet. Allahu akbar. Kon ndaw si yëg na. Gis nga dey, xoola soxna si moom ka waxoon ni amaana du mucc. Làmmeñ baaxul mbokk yi, nit lu mu bëggul bu mu ko wax, surtout bu dee saatul ijaaba.
Maa ngi lay dénk sama doom ji, xam naa ne damay génn àdduna.
إياك أن يشعر بألم اليتم.
Bu mu yëg benn wéetaay.
لا تتركيه يا ليا.
Foo nekk bu ko bàyyi la yaa dénk naa la ko.
لا تتركيه.
Bul bàyyi sama doom ji, teel ma ko. Allahu akbar. Oh, allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahu akbar. Mbokk yi, ndaw sa génn na àdduna. Ñaara amoon: buntu àdduna xale bi ubbeeku, buntu àllaaxira jigéen ji ubbeeku. Buntu xale bi, buntu àddunaam ubbeeku na, juddu na, mi ngi noonu ñu téye. Waaye ndeysaan moom Raxil moom génn na àdduna. Xoolal wujj wi ba tey xol bi nanguwul, daa mel ni yéene na ko. Yàlla na Yàlla musal ci iñaan. Ñee tiis, moom mu bég. Doom ja sax ngay jooy, waaye moom ndeysaan, ah ndeysaan, dem na bàyyi fi doom. Allahu akbar, allahu akbar.